Yéen waa Rufisque ak li ko wër, waaw, da nga bëgg chaque jour sa bopp di yanj, ngay rafet lool, waaw, di taaru, demal seeti waa Buzzing Coiffure. Buzzing Coiffure ñu ngi nekkee fii ci Rufisque ci 30 mètres bi. 30 mètres bi de kenn dootu leen ko wax. Waaw, boo fa demee di nga fa fekk Lassana. Lassana di def lu am solo ci bopp gaay. Waaw, ma ne ko Lassana da lay defal rasta yu rafet, macha Allah, te day set wecc. Waaw, Lassana day wat wat bi nga xamante ni boo bëggee ragé da la koy defal, li nga xamante ni mooy dégradé. Waaw, black da koy def, afro da koy def, li nga xamante ni mooy ray mu lis sax da koy def, nel fondeng sax da la koy defalal. Waaw, Lassana mu ngi foofu nga xamante ni mooy ci 30 mètres bi. Ah, kooku mooy waa Buzzing Coiffure. Buzzing Coiffure, mën nga leen woo ci 77 746 44 74 wala nga woo leen ci 70 799 85 01. Buzzing Coiffure nekk fi nga xamante ni mooy ci Rufisque. Waaw, fi nga xamante ni mooy ci Rufisque, cité Taku, nga daal di laajte ki nga xamante ni moom mooy Lassana. Buzzing Coiffure daal, bi ñu ñëwee kenn sonnatul. Da nga am problème mu karaw, waaw, am na ay produits yi nga xamante ni 2 jours nga koy diw rek nga am karaw. Waaw, ñëwal, dala koy jaay ci biir salon de coiffure bi. Lii neex na waaye Buzzing Coiffure avec Lassana dina neex waay.